Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ñu ngi leen nuyuwaat yi ñuy suivre seen site bi di Kewel Info, comme ni ñu koy defee rek tout le temps, di leen bàyyi xel champion yi nga xam te ne bii ñoo bokk ci làmb te am combat war a bëree. Tey nag maa ngi fii ci Fass, seeti fi benn xale boo xamante ne bii bu jugee, macha Allah, li koy topp kenn du ko, kenn mënu koo bàyyi xel, muy Ada Fass. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom mu jëm ci combat bu am solo digganteem ak Bébé Bismi, war a am le 11 janvier foofu ci stade Iba Mar Diop. Dañ koy bàyyi muy nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Ada, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jaawla xam misbah Karafa, maa ngi lay fay.
Ada Fass, pourquoi Ada Fass, tur bi ak Ada Fass ci làmb?
Waaw, avant mooy dugg si waxtaan bi, damay jaar rek sama gaay, ñoom Cheikh Mbacke, sama benn doom day Alla Diouf, fan yii la wàññeeku. Waaw, ku soxla si man rek, waaw, di ko jaale ay mbokkam yëpp. Waaw, di jaale tamit waa Touba, sama yaay mère Ndiaye, waaw, mère bu sonoon si man tamit. Waaw, yal na ko Yàlla, yal na suuf oyof si kawam. Waaw, dine Ada Fass benn xale la bu dëkk Fass, waaw, di représenté Fass, bëgg a yóbbu Fass, bëgg a dekkil Fass si làmb, waaw.
Ada Fass, la moo ko dugal ci làmb, lu ko boole ci làmb?
Dañoo nekk tout tàng, tey la bëgg a làmb, juddu si làmb, nekk tout tàng di seetaan làmb tamit, di seetaan Moustapha Gueye ñu nekkee xale, di dem écurie Fass di seetaan làmb. Waaw, ampleur bi nekk su ñun tamit, deret bi tamit di daw, deretu Fass moo loolu rek moo ñu dugal si làmb ak bëgg ko, waaw.
Kañ nga dugg ci làmb?
2017 laa dugg si làmb.
2017. Ak tur bi fi mu egg, macha Allah, 2017 nga dugg ci làmb.
2017 laa dugg si làmb koy, 2017 laa dugg si làmb.
Nga def ñaata combat?
Def 8 combats, waaw, 6 victoires, 2 défaites.
Est-ce que mën nga ma dikkaatal say combat yi nga bëreel?
Waaw, sama premier combat man a Yiri 2 la, ma daan ko. Après jox ma Ardo, ma daan ko. Ardo, waaw. Après ma bëri Caatu Ngewel, Caatu Baay Paate, Caatu Baay Paate daan ma. Ma bëre Caatu Ngewel, daan Caatu Ngewel. Bëre Dorma, daan ko. Bëre Rawul, daan ko. Waaw, On lu fu moom mujjee daan.
Ak kan?
Jeex na.
Deux défaites nga am. On le fu moo daan ak kan?
Le fu rek ma daan de.
Mais deux défaites nga wax de.
Deux défaites laa daan, deux défaites laa am.
On le fu ak kan moo la daan?
Caatu.
Ak Caatu Baay Paate. Ok, léegi Ada Fass, maanaam tur bi dafa sori trop ci làmb par rapport ak sa nombre de combats yi nga am.
Waaw, mais liggéey la rek, liggéey la. Dañoo làmb lépp ak lépp lu mu laaj rek da nga koy jox. Nekkee bëre dañuy bëre mu neex, nekkee bàqu dañuy bàqu, nekkee tamit ambiance dañuy ambiance. Waaw, nekkee tamit suba teer, macha Allah, gars yi dañuy teew.
Mais dañuy gis sa début, sa départ, da nga nekk ci ay dynamique yu am solo, tamit di drainer ful bu am solo. Dañ dem gis sa troisième combat yu passé, affaire dafa mel dafa commencé wàññi. Qu'est-ce qu'il y a?
Non, ful bi du mës a wàññeeku, sa combat day yokk. Waaw, sa combat ful bi day gën a yokk. Waaw, man dama yor ma ful bi wàññeeku.
Mais Ada day ñëw teg la deux victoire, daan, beneen combat mu ñëw daanuwaat, ni ko gars yi di waxee, daanu daanu daan.
Non, man jooyee ma noonu. Man balaa may am défaite bi tegle naa 4 victoire.
Teg la nga quatre victoire.
4 victoire laa tegle.
Nga ñëw daal daanu.
Ma ñëw so ma ñëw am grand combat daal ko ñàkk. Ñaan Yàlla mu yem fi.
Mais bi nga ñëwee sa combat ak Caatu Ngéwél, ndax mën nga ma ci diggalaat, ndax coow lu combat bi nga ko jëlee bëri woon na coow de.
Ah, Caat dafa amoon 6 combats, 5 victoire, benn défaite. Ma am 6 combats, 5 victoire, benn défaite. Man ak moom coow li bëri, ñu xool ñu ne man ak moom kon moo siy génn. Waaw, comme mu échange samay morom, man ak moom rek a si tolloon victoire, tolloo défaite. Waaw, Yàlla def ma daan ko.
Nga daan Caatu Ngéwél, jóge fa ñu jox la kan?
Jóge ñu jox ma si la may jox On le Fou.
On le Fou. Léegi la moo tax nga jox On le Fou, koo xam te ne bii moo la jiitu ci làmb, ëpp la expérience, ah, ak ñi bëree la ak ñi nga xam te ne bii kat ñoom la nekkal, yow nga nekk booy débutant, dem jël On le Fou, da nga doon xool lu nooy wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, xooluñu lu nooy sax, on suñu grand la, ñu bëre ak moom, loolu suñu fierté la, ndaxte on moo ñu jiitu si làmb fuuf. Bu muy bëre ñun xalaataguñ bay bëre. Waaw, xalaataguñ ndax nañ takk ngeen ba instant ñoo ngi jàng. Demee ba bëre On le Fou, loolu suñu def daan moom, man loolu nekkul sama gàcce, ndaxte moom ma jiitu si làmb fuuf, moo ma mag, waaw.
Mais On le Fou, est-ce que mën nga ma ñëwaatal sa combat ak moom, la moo tax nga ñàkk, ndax xam nga lu tax nga ñàkk ko?
Combat on, waaw, waaye dañuy teg lépp rek su loxo Yàlla quoi, ndaxte suñu borom mooy may ndam.
Bisu ñàkkul, bisu am, du bisu ñàkkul, bisu am. Suñu borom moo ñu xañ, dañ koy sant suñu borom, waaw.
Mais gars yi neen sa combat ak Onde le Fou joxoo ko cër bi nga ko war a jox, respecté woo combat bi ni nga ko war respecté par rapport ak yeneen combat yi nga amoon.
Non, On jox naa ko cër sax, On jox naa ko cër bu ma sëkk sëkk sëkk, mais làmb moo bindoo noonu rek. Bis dama doon daan mi neex, gaa di jibile, dama doon daan mi neex. Du ma amee defet, dama koy sant Yàlla, xam ne suñu borom la. Waaw, mënoon naa ko daan leneen am.
Da nga ñëw jàpp ni mag ngay bëreel, ñëw bëgg a saax saaxee, def ko noo xamante ne mooy loolu.
Non, du lool sax, On sama grand la.
Après bi nga daanu yow léegi, après loo dégg si combat ak Onde le Fou?
Ma daanoo, dama xam ne non, bëriwu ma, bëriwul, ndaxte On man mbër amul mbër bu mu mën a jàpp daan ma. Amul si làmb ji.
Dañuy gis sa adversaire dafa ñëw dox sa kaw, xeex ak yow, duma la, jàppale patam patam nga lay daan.
Dëgg ma, amul mbër bu mu mën a mën mbër bu mën a ñëw dox sama kaw, jàpp ma, duma ma, jàpp ma, daan ma, amul.
Mais sa combat ak Onde le Fou dafa mel feeñ na fa de.
Non, Onde le Fou ba léegi jàpp.
Bi nga doxee ci kawam, moom moo yow da nga def pas, moom mu reculer, ñëw doxaat sa kaw, xeex gauche droite, daw jàpp.
Non.
Sëgg mel ku kaaw.
Non, Onde le Fou ñëpp gis nañ coup bi, ku bopp laa jël. Ku perdu la. Ku perdu la. Maanaam si bopp la ma ko dóor, ma kaaw, waaw.
Nga daanu ci Onde le Fou, ñu ne day ñëw xool lu xaw a yamamaay, mu ñëw jël koo xamante ne bii muy Bébé Bismi. La moo la boole ak Bébé Bismi ak lu tax nga jël ko?
Waaw, Bébé Bismi dañoo toog di pare si Onde le Fou, nekk si ay entraînement rek, faalu wooñu, ay promoteur wooñu, duñu proposé ay làmb, faalu wooñu ñooñu. Bébé Bismi mu ne pare na pour bëre ak yow, ma ne ko nakay pare nga na waxtaan ak samay grand rek, ñu pare rek, mun pare na, amul problème. Waaw, loolu moo taxawal combat bi.
Xam nga adversaire bi nga jël?
Waaw, Bébé Bismi xam nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax a baax a baax kay.
Lan nga gën a jàng si moom ci ay bërëm, loo gën a bàyyi xel ci bërëm?
Non, man moom amul ku may bëreel di la bàyyi xel, ak loo mënti mel, ak loo mënti toll, ak loo xam-xam boo mënti yor tamit, du ma la bàyyi xel quoi. Man gëwma loolu si làmb.
Mais xanaa di nga xam ne kat sama adversaire mën na affaire bi, wala lii forum la, wala lii mooy erreur am ci biir làmb.
Non, man moom forum ak point faible am yëpp mooy loolu. Bu la jour ba, incha Allah rabbi, moom dana xam faiblesse am, dana xam point fort am.
Sa diggante ak Bébé Bismi lan la? Règlement de compte la, dafa am foo leen jaar, wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, du règlement de compte sax. Man du ma dund règlement de compte si làmb ji, ndaxte ñooy mayante xaalis quoi, ñooy mayante xaalis suñu biir. Loolu du règlement de compte. Signé la rek, ñu signé, ñu si tollee def ko, du jeexee tamit jeex na quoi, ñu xool leneen, waaw.
Mais làmb ji ñëwagul, coow lu bari, qu'est-ce qu'il y a? Parce que dama gis dimanche passé ngeen daje stade, nga indi sa mbër, ma indi mbërëm, ngeen déclenché fa benn coow boo xamante ne bii sax mooy loolu. Qu'est-ce qu'il y a? Lu waral loolu?
Non, dimanche passé dem nañ stade, Fallou Ndiaye ay woon suñu pap, suñu lépp, suñu promoteur. Waaw, dem nañ stade, moom tamit mu ñëw stade, ma wàcc suuf ànd ak sama doom day Modou Yacine, di ko ne làmb nii la, kuy bëree daanu. Waaw, après moom bu làmb jeexee ñu gisee, ñu waxtaan, ma ne ko amul problème, bu la jour ba incha Allah nga dëggal sa bopp rek, loolu laa lay ñaan. Mun ma yow tamit nga dëggal sa bopp, ma ne ko loolu kay kon dina mel ni tànnebeer boo xam ne ay du am fin, dañuy fecc ba fajar, noonu lay demee. Waaw, le 11 incha Allah rabbi, moom mu ne dëggal, day dëggal boppam, man tamit man damay dëggal sama bopp kay.
Mais moom nee dafa ñëw, yow ngay jéem a dox si maayinam, naa ko combat bi lii nga ci am lii ak laa, ah ñuy wax dara, yow nga yow ak say boy ngeen dem toj pare-brise otom, menacé ko xeex, moom mu toog di leen seetaan quoi.
Non, man dama def Man duma def violence, xaw ma luy violence, xaw ma ko sax.
Da ngay jéem a dox si maayinam quoi.
Man non à la violence laay dundee, te loolu moo jëmale làmb ji kanam. Waaw, mais bis mi wax naa ak moom, wax naa ko problème yow, bu la jour ba incha Allah na nga dëggal sa bopp. Man la rek laa nga dëggal sa bopp, soo dëggal sa bopp dinaa la duma, dinaa la daan. Loolu laa ko wax, ma ko leneen, wax ma ko waxu dépassé, non, waxuma ko dara.
Tojoo otom, tojoo dara.
Non, toj ñu oto, toj ñu dara, man du ma dépassé kenn. Waaw, signature lañ sekk, jeexee jeex na, waaw.
Nee na da nga doon yooru, mais yëpp nga, ndax da nga am ci loo jógee, nga bëgg a suqaliku, mais ci moom nekkul ni nekkul jaarukaay, te tamit nekkul ni fooy suqaliku.
Waaw, moom loolu la wax, xelam foofu la toll. Moom instant ay wax rek la wax, ay wax la tal. Te incha Allah le 11 danga xam ne moom ay wax la tal, ñun tal ñu ay wax. Instant bi jëf rek, waaw, lañu sant, lañu sas daal, jëf rek, ndaxte bi suñu tëjee ba léegi ñu ngi liggéey.
Ndaxte man ren nekkul Bébé Bismi rek moo tax a jóg. Barki borom Tuubaa. Yàlla baax na si kanam raw.
Nee na la 11 mooy diriger. Yow da ngay ñëw taxaw seetaan. Mën nga ñëw def say takkaay, def say lépp, mais li ci xew lépp moo koy def. Mooy attaqué, mooy koñe, mooy gagné.
Loolu la koy wax koo xam ne am na 60 ans wala 50 ans. Ada Fass xale bu ndaw la. Ba may 22 ans yàggul, xale bu ndaw laa. La koy wax koo xam ne màgget na, man xale bu ndaw laa. Te boo abine prix bu laa mi nga xam ne lu mu wax noonu dëgg la si moom, na dëggal boppam. Ne mooy koñe, mooy diriger. Incha Allah rek ba abine prix bu doxee suñu diggante, bu anière benn pas baalu ma ko.
Nee na moom day songu, day attaqué de. Nee na yow da nga taxaw xaar ko rek. Moom mooy def lépp. Foo mënti fekk mu fekk la fa.
Man du ma taxaw laay taxaw di xaar mel ne eseti abine prix, incha Allah rabbi bu ñu santee dina xam ne lépp dëgg la. Barki borom Touba.
Nee na moom du arrière benn champion, rawatina yow mi nga xamante ne bi tolloo ko fenn.
Ah, Yàlla baax na, mu ne toll ma ko fenn kay. Loolu dañ koy sant Yàlla, moom dem na ba xalaat ne man toll ma ko fenn tamit. Dama koy sant Yàlla quoi, di ko ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ndam la 11.
Sa combat ak Bébé Bismi ci lan lay jeexee, ci li nga jàpp, ci bëre wala ci xeex?
Yàlla baax na, ñun daal Yàlla ñu Yàlla may ndam incha Allah le 11 lañu ñaan Yàlla, Yàlla.
Dafay gaaw wala dafay yéex?
Ça dépend si moom rek. Wane fu mu taxaw ma fekk fa.
Yow da nga pare pour dem fekk ji ko yow?
Fu mu taxaw ma fekk fa. Du ñëwul ma ñëw, du ñëwee ma ñëw.
Bébé Bismi mi ngi lay jàkkaarloo ak yow di la seetaan. Lan nga ko yóbbante? Waxal ma ko si turam, nga ne ma ko Bébé Bismi eh.
Bébé Bismi eh, le 11 incha Allah rabbi, li nga wax yëpp dégg naa ko. Yaa ne abine prix doo taxaw, doo léetoo sax amateur la lay yab. Abine prix da nga fexe ba li nga wax noonu ni nga ko dëggal. Da ngay ñëw, fexeel ba nga ñëw, doo ñëwee di nga xam ne lépp dëgg la. Man sa bëre ba ngay bëre jaaxaluma, ndax dama dugg yéen tubaab calaw côté boobu yëpp boobu ngeen mooy loolu. Lébu yëpp xam nañu bu baax a baax a baax a baax.
Mais nee na yow fi nga dugg, nee na yow fi nga dugg Nee na yow Nee na yow fi nga dugg fu ko raw la dugg.
fu xam ne lépp dëgg la. borom Tuuba. Déggoo ma, le 11.
Daa dugg ba ñëw, yow ngay soog a dugg.
Le 11 incha Allah rabbi moom dina xam ne lépp dëgg la. Moom lu mu raxasoo ma naan ko.
Loo koy waajal?
Moom xam na ko le 11. Gars yi ba ñu si dara.
Mais da nga ko guuxal wala qu'est-ce qu'il y a?
Une heure wala midi ñu dem stade. Xam ne làmb ji ñoo la ko gën a fonk fuuf. Doo ko fonkee un, fonk nañ ko 10. Loolu rek laa lay wax.
Mais Bébé, da nga ko guuxal wala qu'est-ce qu'il y a?
Guuxalu ma ko sax.
Ndax parce que Nu ma la déggee ngay wax, moom tamit du ko waxee, dafa mel ni règlement de compte la quoi.
am si lu ma jógee. Déggoo ma ne kii bu ma ko jàppee incha Allah le 11 danaa ko daan jël boo xam ne moom sax du ko comprendre. Barki borom Touba.
Lan ngay wax Fallou Ndiaye ak fan nga toll ci mobilisation bi?
Waaw.
Ndax am na loo xam ne dañu ko namm ci yow nag. Medina, Fass, Gueule Tapée, benn tali, ñaari tali, ñëpp def mobilisation ànd ak yow.
Dëgg la, gars yi waaj mobilisation bu baax a baax a baax. Fallou Ndiaye sama papa la, sama lépp la. Di ne combat bi na gaa yëpp teew. Gis nañ ne amul sponsor, amul dara, te Fallou moom waaw di jëmle laamu ji kanam rek lay seet chaque jour. Di woo gaa yëpp, sama gaa yëpp, ma fiyaa bi yëpp maa di woo. Medina, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, HLM, Waagu Ñaay, ñëpp maa ngi woo. Du ma limee rek dama jum, Wakaam, Ngor, fépp, barki borom Tuubaa, ba Cambérène bu mu dëkk sax maa ngi woo, West mo ba Kàmm ga foire camion yi fu ñu nekk maa ngi woo, di woo gaa yëpp, gaa yi du ma limee damay jum. A rawatina Fass fu ma dëkk, Fass mooy loolu base bi, barki borom Tuubaa, HLM Fass, ASC Fass, Dolor nag boo yëpp jug xam ne le 11 stade dama war a fees dell, ñu jàpp waa ji duma ko daan ko, xam ne lu muy wax yëpp ay waxu kasaw kasaw la. Incha Allah.
Gëmu ko.
Da ko xaay góoy bu koy gëm te le 11 nga koy xam. Dama koy manipuler lu ma neexee.
Mais nee na yow tolloo ko fenn, ndax ñi mu bëreel, mbër yi mu bëreel, qualité yi mu bëreel, bëri woo qualité yooyu de.
Boo ko ne moom ñu mu bëreel la xam, moom moo ngi soog a am combat si làmb ji. Na jàpp ne bi mooy premier combat arène am.
Kon bëgg naa ci yow, looy wax ci Kewel Info?
Kewel Info, waa di leen sant, di leen gërëm, xam ne déplacement bi ngeen def ni yombul, ngeen déplacé ñëw ba fii le 11 incha Allah rabbi. Bébé Bismi, Yàlla nañ Yàlla may ndam sa kaw si barke Sëñ Fallou.
Bëgg naa ci yow.
Bëgg naa si yow tamit.
Aca amal jàmm. Maa ngi toog sama benn tons, maa ngi lay siyaar.
Maa lay delloo ziar bu baax.
Aca tur bi naka la?
Man Adama Soumaré la ñuy wax, Pape Ada Fass waaw.
Tey ñu fekk ci sa benn doom, fa seen waxtaan ak moom ci wàccaayu combat bi mu jëm diggante ak Bébé Bismi. Lan nga may wax ci sa doom?
Ah, xanaa mu continuer ci li mu newoon rek, wax dëgg Yàlla, ci li ko ñëpp xamee mooy nekk ci ay entraînement am, boole kook yaram bi ko ñëpp xamee ak tegginam ak dalam. Waaw, loolu rek la.
Ban nekkin lay dund ak yéen fii ci koñ bi ak bu amee combat noonu lañu ciy taxawee?
Waaw, Ada moom, Ada Fass, boo nee Ada Fass sa jeexal nga wax ji, ndax quartier bi yëpp tey jii ñi ngi bootu ci ginnaawam, nekk nag ci écurie boo xam ne wax dëgg Yàlla écurie Fass la, ndax Fass Benno Fass lañ ko créé, mi ngi soxee ko ci biir quartier Fass Delorme. Man mii ma bokk ci membre fondateur yi. Ñu bëri nag jot nañ ci jaar, waaye moom bi mu ñëwee Yàlla daf ci def barke, ñu gën ci xam écurie bi. Ada nag nekk na ci biir quartier bi, ñëpp dañ ko rafetlu, ndax ku yar, ku am yar la d'abord, ku am teggin, am na yar am teggin. Gis nga xale boo amee yar am teggin mën nga nekk ak ñëpp. Loolu daal la ñu xam ci moom.
Mu jógee ci défaite jëmaat ci combat, te ki muy bëreel nekk ci série de victoire muy Bébé Bismi. Combat loo ma ciy wax en tant que koo xam te ne bii sa doom la tamit ngay dund làmb yow?
Waa ñun gis nga làmb ji moom lépp gis nañ ko fi, ndax ci défaite ngay defaroo, ci défaite ngay jógee nga defaru. Amul kenn koo xam ne nekk na tey ci làmb ji ngembam laalu suuf. Modou Lo mooy roi des arènes, ñëpp gis nañ fi mu jaar ak ñaata yoon la daanu. Eumeu Sène demoon na presque ba nga xam ne ay défaitam dañ ko doon compter ba ci huit, gis ngeen ko ci roi des arènes la nekk. Bombardier la même chose. Kon ñun benn défaite wala ñaari défaite yàqul suñu mbër, daf koy defar. Ah, ñu koy ñaax mu gën ci góorgóorlu, ndax ki muy bëreel naataangoom la, mais mënu ko ëpp ko doole. Ku nekk nag sa mbër ngay tàggat. Ñun xam nañ ci moom entraînement gu wóor fi ñu toll nii. Uti ñu doole joo xam dañ koy àbb, dañuy am suñu doole bopp. Di ko ñaax mu ni mu doon bëre bu mu ci soppi dara, ndax nit moom boo bàyyee sa mënin rek leneen fekk la ci. Ni mu doon bëre noonu lañ koy wax mu continuer di bëre noonu. Li si des nag Yàlla suñu borom subxanahu wa taala moo ko yor, ñu ko ci ëmb di ko ñaanal mu am ci ndam loo xam ne dafay kawe sax njortam ba mu fàtte defet bi mu jógee, waaw.
Mu nekk xale nekk si yoon te macha Allah ku ne xam na ni am na fu ko làmb di xaar ëllëg. Bu jugee naka ngeen koy dare ak naka ngeen koy ànd ak moom? Parce que dañuy gis ni des fois ñu bëri nee nañu Ada Fass day indi fougue de xale, ay xale ñoo koy topp, gisuñu mag, ay mag yu bëri ci ginnaaw.
Non, Ada am na ay mag yu bëri yu nekk si ginnaawam. Ñun, man ak samay morom ñu bëri ñu ngi ci ginnaawam. Ñii dañ koy ñaanal, ñii di ko jàppale. Xëy na dañ ne ñi ci ginnaaw di def liggéey bi, ñi li ci ëpp gars yi duñ leen gis. Mais incha allahu rabbi loolu nit ñi def nañu remarque bi, mais ñun it dañ leen fësal suñu bopp ci kanam. Dinañ fësal suñu bokk, accompagner ko, parce que tamit fi mu bëgg a dem moom moo fa mën a yóbbu boppam, mais ñun ñoo ko ciy bëmax incha allahu rabbi, waaw.
Adversaire am loo koy wax? Mu ngi lay seetaan.
Ah, mu góorgóorlu, mu góorgóorlu, di ko ñaanal Yàlla mu am jàmm, mu am salaam gu mat goo xam ne ëllëg dina mën a taxaw jàkkaarloog suma doom, sama doom daan ko nag daan bu rafet. Wax dëgg Yàlla ci prise yi ñu ko xamee woon bu sedd nag ci moom. Après moom mu ñëw wala ñun ñu dem seeti ji ko incha allah.